Kii Boy Dakar. Keroog gis nañu ngeen dem assister journée martyrs yi, muy famille victime yi. Amoon na nag lu bari xew na ci journée boobu. Mais réaction yi ñu doon gis, lan nga jàpp ne moom moo ko waral?
Waaw, réaction yi nag, xam naa am mbetteel moom moo waral réaction yooyu noonu am. Parce que man, comme keroog li ma wax, jàpp ma woon ni bis bi dañuy ñëw ba heure bi sax muy soog a am, parce que victimes yi dañoo bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a doon ñi nga xamante ni ñoom la ñuy njëkk a xalaat ci projet bi nga xamante ni moom moo egsi fii. Parce que dafa am ay nit ñoo xamante ni dañoo tuur seen deret, ñii ñàkk seen cër pour que projet bi egsi fii mu egsi. Waaye nag gàcci ngaalaama le président Ousmane Sonko mi nga xamante ni ndaw ñi mu àndaloon démb ak bërki démb, moom mosu leen a fàtte. Saa su nekk mi ngi leen di bàyyi xel, saa su nekk mi ngi xalaat li nga xamante ni mi ngi ko doon digle ak njaboot gi nga xamante ni àndoon na ko ak ñoom. Keroog nag émotion yi bari na, parce que victimes yi génn nañ, kenn ku nekk wax na li nga xamante ni tey moom la dundoon ci jamono jooju, te jàppoon na ni du ñu egsi fii, te lim doon dund moom duñ ko wax kan moo ko defoon. Looloo tax keroog réaction yi bari na, jooy yi bari na, am nañ mbetteel ci li nga xamante ni tey moom moo xew tey. Waaye nag dañuy continuer ñun di gëm ki nga xamante ni moom lañ àndaloon, dañuy continuer di gëm ki nga xamante ni moom lañ yaakaaroon, te xam ne lim ñu doon wax ñun loolu dinañ ko gis.
Mais seen réaction, su ma sukkandikoo ci ñenn ci yéen ni ñuy waxee wala seen communication fi ñu koy orienté, c'est comme si que da ngeen gis ne justice naruta am.
Non, man moom justice gëwuma ko ci 5 ans Diomaye.
Pourquoi?
Bi ma koy wax man sax boobu tëjaguñ ma, defoon naa fi vidéo, ma ne leen man 5 ans yi nga xamante ni le président Diomaye moom mi ngi fi, man gëwuma ne justice dina am, parce que teguwuñ ci yoon boo xamante ni dañuy wan ni ñoom justice day am. Parce que ñun dañoo jàppoon ni projet bi justice moom moo si jiitu. Ñun ñuy jàppale Sonko yépp, injustice moom moo taxoon ñun ñu adhéré wu ci projet Pastef.
Te pourtant moom bi mu toogee, premier acte bi mu njëkk a posé daf ni réforme et modernisation de la justice.
De la justice. Mais après bañ ci jógee, yenn jéego lañ ci teg? Teguñu yenn jéego, wanuñ ñu dara ne ñun li fi xewoon démb ñoom bëgg nañ ko leeral. Amuñu dara lu ñu ci wan. Kon ñun réaction boobu noonu ñuy am, loolu rek lañ mën a am. Ki nga xamante ni dañ ko jàppoon di ko torturer, di ko bundu xataal, di ko def lu nekk, moom mu ne man damay continuer lii ma gëm, dinaa xeex ba le président Diomaye Faye toog ci biir palais bi. Ñu jàpp ne le président Diomaye moom bu toogee ci palais bi loolu dina leer, le président Diomaye toog ci palais bi loolu leerul. Kooku day amaat beneen méttit boo xamante ni moom mooy daanu si waat ci kawam.
Mais xam nga tey boo waxee ñu ne la temps de la justice n'est le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Est-ce que aussi loolu, et je pense que am na ci passage u pros bi muy wax, muy président Ousmane Sonko, ñëwaat na ci, nee na am na ci loo xamante ne dafa laaj ay enquêtes yu sérieuses, am na ci loo xamante ne aussi faw ñu jël les vrais coupables, parce que nag bu ñu taxawee di wax justice justice ba ñu def enquête jàpp ci ñun ci warul te jàpp aussi, loolu mën na jur injustice.
Xam nga am na ci yoo xam ne la wax, am na ci yoo xam ni il fallait que ñu def enquête, mais daf cee am yoo xamante ni preuve yi mi ngi tegu. Loolu fan la ci justice toll? Pape Abdoulaye Touré bi ñu jàppoon di ko torturer, Pape Abdoulaye Touré wax na ñi ko doon torturer ñan la. Pape Abdoulaye Touré wax na ñi koy ñooñu ki leen yónnee woon kan la. Mais loolu ban acte lañ ci teg? François Mancabou mi ngi fi, Fulbert Sambou, Didier Badji.
Waaw, moom jot nañ teg loxo Jérôme Bandiaky.
Mais depuis loolu lan nga ci dégg? Jérôme mi ngi ci kaso bi tëdd, dégguñu ci dara. Chaque jour bu ñu xëyee dañ naan ñu ñi ngi ci, wala nga jékki-jékki ñu convoqué ki nga xamante ni tey moom mooy Pape Malick Ndour pour affaire Pape Abdoulaye Touré. Dañ koy woo, déglu ko, bàyyi ko mu dem pendant 2 ans. Est-ce que ñun dañuy continuer ci loolu pendant 2 ans, ñuy dégg ni woo nañ kii, woo nañ kii, woo nañ kii, mais par la suite du am dara? Am na ci yoo xam ne nangu nañ ni dañoo war a may justice temps pour que ñu def ay enquête, xool lii lan moo taxoon mu am, ñii kan moo leen yónni woon tax ñu def lii. Mais am na ci fee yoo xam ne jarul enquête, man boo ma ko joxoon ma leeral ko.
Yaa ngi def révélation.
Nga mais si looloo am ay preuve la yoo xamante ni nit ñi dañ ko yor, ñu ne doomu aadama bi moom moo taxawoon, moom moo daan recruter ay nervi, nervi yooyu noonu di def ay aveu, di envoyé ay audio, nit ñi di ko déglu. Ah, diw kat moom moo ñu doon woolu, diw moom moo ñu doon fay, diw moom moo ñu doon recevoir li nga xamante ni moom mooy siège APR.
Boo dencee 200 000 ci banque bi bëri na.
Mais diw moom anamu tey? Justice bi mu ko woowee dañ ko déglu, te biñ ko woowee sax ci leneen lañ ko woo, ci Prodac lañ ko woowee, déglu ko, taxal ko bracelet électronique, mu génn dem. Lan moo tere que justice teg loolu ci ay jéego?
Alors donc mu mel ni dafa am fu blocage am. Fan nga jàpp ni fa la blocage bi amee?
Man damaa jàpp ne li Macky mu mag waxoon moo fi nekk rek. Daa am ay dossiers yoo xamante ni maa si teg sama conc. Damaa jàpp ne waxu Macky mu mag moom moo continuer di am ba léegi.
Léegi yow su ma la déggee, Macky mu mag dafa am Macky beneen.
Waaw, Macky bu mag am na, Macky mu ndaw am na.
Kenn may Macky bu ndaw?
Moom koy Macky mu ndaw de laal la. En tout cas daal, Macky mu ndaw moom am na. Lépp lu Macky mu mag mënul woon a def, Macky mu ndaw dina ko ko defal.
Alors ci biir gis nañu ne président Ousmane Sonko am na réaction bu mu am bi ngeen di yuuxoo biñ tuddee turu son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu gis ngeen yuuxoo ko, mu mel ni ça fait presque un bout de temps quand même am na coow bu am ci diggante le président de la République ak le premier ministre, mais ñu gis ne da ngeen jël position taxaw carrément.
Non, ñun jëluñu position. Ñun fi ñu féetee fi lañ mës a féetee. Ñun jëluñu benn position. Ñun ci Sonko lañ mës a féetee. Sonko moo ñu joxoñoon ne ñu ànd leen ak Jomaay. Comme que man Macky Sall gàllankoor na ma ba mënumaa dem, Jomaay moom mooy sama candidat, ñëw leen ngeen jàppale le président Jomaay. Bis buñ ko falee nag, li ñu bëggoon bu ci nekkee ñu ànd ceeg moom. Bu demee ba commencé wàcc yoon bi, ñu xëcc nopp bi ne ko: "Eh sama rak, kaay taxawal." La mu waxoon ak président Jomaay ba tey moom ci loolu la nekk. Ñun mosuñoo topp président Diomaye, xamuñu woon koy président Diomaye. Ñun Sonko lañ xam, Sonko la ñuy déglu, Sonko la ñuy topp. Suba bu élection ñëwaatoon mu joxoñ ñu keneen, dañuy dem ànd ak moom. Kon ñun changé wuñ bi, changé wuñ dara.
Alors kon lan moo tax attaques yi ci réseaux sociaux yi?
Parce que dañoo am déception ci moom.
72 heures.
Parce que dañoo am déception ci moom.
Defee poste ngeen dem ci poste bi.
Parce que dañoo am déception ci moom. Lalla yow gëmoo woon ni ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dinañ ci jël ay patriotes di leen tëj kaso? Parce que lan la? Dañoo saaga. Lan moo tax ñu saaga? Dañoo génn saaga seen kilifa, ñoom ñu génn répondre ñu saaga seen kilifa. Ña saaga ñu tëj leen weer. Am na ci koo xamante ni sax tëjuñu ko. Ki fayu moom ñu jël ko, kii ñu tëj ko weer, kii ñu tëj ko 2 weer. Loolu lan lay wane? Kane mooy yéen ñi nga xamante ni yéen a topp ci ginnaaw Ousmane Sonko di ànd ak moom di ko dooleel, dinaa tëj seeni gémmiñ ba kenn dootul ñemee génn di wax. Mais loolu du am.
Da nga jàpp ni loolu moo waraloon seen arrestation?
Gaa man wax dëgg Yàlla, loolu laa gis moom. Wax dëgg Yàlla, man gisuma leneen, loolu laa gis. Man bañuma ku ma tëj, mais boo nee man damaa saaga tax nga tëj ma, ka saaga ba ma génn fayu, lan moo tax tëjoo ko? Wala lan moo tax nga tëj ko weer, man nga tëj ma 2 weer? Ci lan ko ko teg? Ci lu la neex rek nga ko teg. Te même tribunal ba rek loolu dafa feeñ. Procureur bi ma laajee lan la ma wax, li nga wax, est-ce que bu doon sa baay la di nga ko ko wax? Pourtant que jigéen ko toogoon la mu wax xaajaat bi waxuma ko. Est-ce que laaj na ko loolu? Laaju ko ko. Mais man la ko Loolu la ma laaj kay.
Yow procureur loolu la laaj?
Bu doon sa Est-ce que bu doon sa baay la di nga ko ko wax?
Mu ne la?
Te ku jigéen ko toogoon foofu, man ak moom ñu bokk jour procès, la mu wax Ousmane Sonko, man waxuma ko. Te pourtant waxu ko loolu.
Nga tontu ko lan?
Non, mu xam nga procureur yi buñ taxawee fi nga xamante ni moom mooy tribunal foofu, yow amoo droit nga wax. Parce que boo waxee ñu jaay la doole, tëj la ci kaso bi te du mujj fenn. Parce que tey boo demee ci kaso bi, am na ñoo xam ne tontu procureur moo tax ñu dolli leen benn weer. Waaw, man Yàllaa ma dimbali sax avant may xam loolu damaa dem tëdd ba pare.
Loolu dinaa ci ñëwaat, Boy Dakar. Loolu li nga wax am na solo, dinaa ci ñëwaat léegi léegi, parce que bëgg nañ xam aussi sa situation carcérale ba ci libération bi naka nga ko dundee. Mais mënuñu ñàkk ba ñu waxtaanee comme li ma la wax, parce que journée boobu li ci xew dafa bari. Mais dafa am kàddu yoo xam ne dañu gis ne doon na jóg ci réseaux sociaux yi wala ci ñenn ñi. Mais gis naa ni clos président Ousmane Sonko clos na débat bi, parce que nee na élection bu am Sénégal bu ci bokkul moom la neex.
Non, man moom loolu laa mus a gëm. Man li ma mus a gëm mooy 2029 Ousmane Sonko bu bokkul moom la neex, mais amul kenn ku mën a tere Ousmane Sonko mu bokk ci élection 2029, amul.
Ah, kon ñi wax yenn ci opposition bi di wax ne du bokk, du bokk.
Waaw, parce que opposition bi ñoom seen rôle la ñuy def. Ñoom li ñuy wax loolu la ñu war a wax, parce que ñi ngi jéem a xool ñoom nan la ñuy décourager loo ñun ñu ànd ak Ousmane Sonko, gëmloo nañu carrément 2029 Ousmane Sonko du bokk, ñëw leen ngeen rangé wu ci ginnaaw Macky mu ndaw, 2029 ngeen jàppale ko mu am
Waaye yow kan ngay wax Macky mu ndaw? Ok, allez-y, baal ma de. Allez-y, waaw. Nga ne léegi.
Loolu lañ ñuy gëmloo rek que ni 2029 Ousmane Sonko mënul bokk, ñëw leen ngeen rangé wu ci ginnaaw Macky mu ndaw, ñu jàppale ko 2029 mu am deuxième mandat, su boobaa ñu jéem a régler Ousmane Sonko.
Mais moom moom Non, attends, ci cadre mandat boobu moom lim ci tontu xanaa déggu leen ko.
Kan lu mu ci tontu?
Moom son excellence. Nee na moom xamagul luy jëm, xamagul luy xew d'ici 2029.
Kañ la ko waxoon? Loolu moo waral ni nag ñun li ñuy xalaat moom ci loolu la nekk. Parce que man damaa jàpp ni bu fekkoon Macky mu ndaw ma ñu xamoon ba léegi moom moo fi nekk, lam doon wax bañ taxawee ci mitinu Kër Massar bi ba tey loolu lay continuer.
Lan la wax?
Kani yow yaay suñu candidat, yow yaay suñu président, yow la ñuy fal 2024. 2024 ñu empêché ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko pour mu bokk. Ousmane Sonko joxoñ la pour yow nga doon candidat, ñoom ñu fal la.
Kon yow waroo xalaat deuxième mandat, da ngaa war a xalaat 2029 bu ñëwee nga jug siège bi nga toog jox Ousmane Sonko mu
Mais moom nee na siège bi bu mu ko yër na ko ni jàkk xool.
Loolu bu njëkk la ko waxoon.
Te moom nee na Dina def le tout ba mu accéder au pouvoir.
Li nga mujjee wax nii.
Loolu président moo ko.
Kañ la ko waxoon? Loolu ci sortie yu njëkk yi la ko waxoon. Mais ci diggante bi, bul fàtte ni ñoom Binta mécanicien jaar nañ fa ba tourné xel mi. Ñoom Binta mécanicien jaar nañ fa gëmloo ni ko Sénégal amul président bu fi mus a am benn mandat.
Mais kenn mooy Binta mécanicien?
Binta mécanicien, internet yi xam nañ ko, ñoom dinañ la ko wax.
Ok, allez-y, ngay ci diggante bi.
Ci diggante bi, ñoom Binta mécanicien ak ñoom beneen waaja, xaw ma nu mu tuddati, ka doon wax Jomaay as asay Jomaay, gëmloo nañ ni le président Jomaay 2029 da ngaa war a doon candidat.
Ngeen ne asay?
Moo waxoon ne asay Jomaay, Jomaay as.
Est-ce que bëggul woon wax comme ni ngeen koy defee, Sonkoy Jomaay, Jomaay may Sonko?
Boobu nga war a xam ne trahison am na.
Ah, Sonko daa nekkatul Jomaay.
Non, Sonko moom doonatul Jomaay. Parce que Sonko bu doonoon Jomaay, Sonko du taxaw le 8 def déclaration, ñu xëy suba Macky mu ndaw dindi la Sonko wax yëpp, faxas ko, teg fa ay yëfam.
Sonko mooy kan?
Kon Sonko nekkatul Jomaay, Sonko mooy Sonko.
Léegi Jomaay mooy kan?
Xaw ma mooy kan de, wax dëgg Yàlla moom xaw ma ko moom. Sonko daal xam nañ ne moom Sonko mooy Sonko. Ah, mais ki ci des moom xamuñu mooy kan.
D'accord. Alors gis nañ aussi coalition Diomaye président, jamono ji ñu ngi ci massification bu metti. Donc mu mel ni ñoom tamit ñu ngi gën a yaatal li nga xamante ne moom mooy seen coalition bi.
Coalition Diomaye président moom, balaa ñoo xam ne amul njariñ, local ñëw. Su boobaa dinañ xam ne seen coalition boobu posé wul dara, parce que pouvoir yi fi nekk yépp, Pastef moom moo ko jox président bi, président de la République, mais nekkul coalition. Coalition boobu, xoola ay maire yu tar rek, ay paa yu raté nga fa gis, ñoo xamante ni seeni intérêt personnel moom moo leen soxal. Amul kenn koo xamante ni tey yaa ngi fa intérêt Sénégal tax laa jóg. Parce que le président Diomaye bu nekkuloon président de la République, wallaahi bu wootee coalition kenn du ko wuyu, kenn du ko faale. Tey nag lim nekk président, ñu xam ne moom moo yor décret bi, képp ku mu bëgg a fal fal la, képp ku mu bëgg a folle folle la, moo tax ñu daw rangé wu ci ginnaaw naan dañuy massifier coalition Diomaye. Binta mécanicien moo fa nekk seen dëkk sax, élection mënu kaa gagné, moom mooy massifier. Bureau de vote ya muy voté sax dañ ko fay gagné. Kooku lan la mën a jariñ coalition Diomaye président?
Mais lii moo tax kon parfois pros naan leen am di leen am mesure tuuti, parce que démb keroog gis naa Grand Théâtre mu wax leen ko, mu ne yéen Indien yi, daal di fas kanamam.
Pro xam nañ njaboot gi moom, xam na ni ñëpp la njaboote. Njaboot gi moom ñëpp a ngi ci biir. Su waxee li mu wax, xam nañ ñan la ñuy waxal, parce que ñun ñëpp la adopté, ñëpp a ngi ci biir.
Mais pourquoi?